Waaw, Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ci Arène Nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njarndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ibou. Fils de Ndéné dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Mada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène Nationale. Ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène Nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.
Ayca, jërëjëf mbokku amateur yi, le 25 décembre ba léegi rek ci lañ nekk di ko waajal bésu amateur yi. Dieye Production lañ ci àndal. Bébé Ama mi ngi jàkkaarloo war ci biir ak ki nga xamante ne moom mooy Naaru Sogas. Moom aussi tey mu ñëw fii def li nga xamante ne moom mooy entraînement am, fas yéene waxtaan ak waa Yaraax ndax da leen a yoreel bor nag, jóge ci defet, jël Naaru Sogas mi nga xamante ne ñu ci bëree bëree bare biñ tolloo fi mu toll nii daf leen a freiné. Ndax moom day bokk ci ñooñu wala day ñëw rectifié wu dem fi nga xamante ni moom mooy yoonam, continuer yoonam? Loolu yëpp moom moo koy leeral. Mais dama lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa lay fay. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Yaraax bi ma jógee, di bëgg waa Yaraax, sant waa Yaraax bu baax a baax, di leen bëggee, di leen ziar, di bëgg Omar Manda ak Góora, ñaari doom nday ak Ibra Dieye, di bëgg staff Ama bi, di bëgg ñëpp, di leen ziar, di bëgg suñu grand Ndour, suñu papa Ndour, di ko bëgg, di ko ziar bu baax a baax, di bëgg waa Bool bu baax a baax a baax a baax a baax, dina bëgg, di la ziar.
Da nga jóge ci défaite comme ni ma ko waxee, muy sa diggante ak Siteu bu anti, ñëwaat jël koo xamante ne peut-être mën nañ ni moo ëpp expérience ki nga mujjee bëreel. Bu xëy na peut-être côté doole, Siteu bu anti peut-être mu sàcc ko doole, mais dafa daan ay nit ñoo xamante ni non dañu doy war ci làmb. Biñ ciy toll dëgg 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 dëgg, amoon doole boo xamante ni peut-être yéen amagoo leen ko, daf leen a daan ku ci nekk avec la manière. Nga ñëw jël ko, lan nga bëgg a wane ba tax nga jël Naaru Sogas?
Ah Lamine, lamb la rek. Lamb moom laaj naa garab ci kaw lay fekkante. Naar sunu grand la. Xam dañ koy sant di ko bëgg rek, di ko may, di may chance rek. Dañ koy sant di ko bëgg, di ko ziar rek. Xam ne daan ci luñ jóge, ma yore waa Yaraax bor ak waa Bawol.
Waaw.
Ma war a dellu si. Ay mag war maa yëpp, ay xale war ma yëpp, moo am nu mu war a ñëwee. Mbër laa boo xamante ne damay xamal suñu bopp mbër laa. Maa li ma jóge nag erreur la. Lamb moo demee noonu. Waaw, yi ñaan Yàlla 25 rek, Yàlla ñu see jàmm, Yàlla may ñu dem si kaw Naaru Sogas rek.
Te gëm nga ne di nga rectifié wu ci kaw Naaru Sogas?
Lamine, man xale laa, damaa nekk ci lamb, lamb yaakaar ma, te damaa gëm sama morom mi nekk ci lamb war naa fa mën a yegg si mbooloo du si dara. Naar moom dañuy jàpp ne lu grand la rek, ñu ñëw bëre moom comme yeneen combat yi ñu doon def rek. Yàlla ñu jëm ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu si ndam rek.
Bu nee la Naaru Sogas moo daan Caat Boy Bambara, moo daan Yanda, moo daan Lac Rose ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax loolu lu tax nga gën a jël say garde ni kii kat am na nu mu mëne?
Waaw, c'est normal nag. Boo nee naaru moo daan Lac Rose, daan Yanda, daan am armée kii Caat, da lay xamal ne amaan na am na fu ñu jógee te la ñuy dellu moo gën a métti. Kon dañuy waaj waaj bu dëgër rek. Maa ne naaru bu ko ñëwee bu arbitre sifflé ñu fekk woo koŋ.
Dina?
Lu woo koŋ lay fekk.
Naaru moo fi fekk lu woo koŋ wala yow yaa fi fekk lu woo koŋ?
Moo fi fekk lu woo koŋ. Dama yoral waa Yaraax bor, waa Bawol, te daa am beneen méthode ma war a ñëwee, te bu ma ñëwee le 25 nga xam ne mbër mi ñëw na, ndaanaan bi ñëw na, champion bi ñëw na.
Naaru lan moo koy daan? Naxanteeg moom moo koy daan wala imposer ko li nga yor moo koy daan?
Waaw, mbër la te day naxante ak booy xoolee ay combat am ni muy def. Arbitre sifflé, ñaanu ma ko dara, bu ma may dara.
Yow naxante woo?
Taxaw rek, man naxante wu, man mbër laa, xale laa, li ma moom laa jël si. Le 25 naaru naxal ma, li ma moom laa jël si. Lii dama juumoon, dama nekkoon na dama si jóge ay amaa del xaar bu arbitre sifflé fu naaru fekk dama ko fay fekk. Man na ko bëri ma xale la.
Loolu la rek.
Kon yow da ngay wane ni làmb ji làmb mag xale la.
Làmb ma xale la, waaw.
Kon lépp yow yaa ko war a def.
Lépp ma taxaw di ma xaar rek. Toog si garam xaar ma, xam naa ne arbitre bi damay ñëw. Dama doon def du ma ko bàyyi, si kawam laa jëm si. Te lu ma may mu jël, te du ma ko may dara.
Kon yow ragaloo dara ci combat bi.
Ragalu ma si dara.
Sóoraale woo dara.
Garaawut.
Moytuwoo dara.
Day garaawut na ma rey, waaye naa ko daan rek. Moo ma njëriñ ci combat bi. Li ma waree ma yore waa Yaraax bor boo xamante ni wallaahi am nañ ko war a fay. Ak waa Bool Nduuf gu ma dëkk, Ndengleer, Jéen, Jokkul, Mbewaan, 37 villages, Jéen Sirax bépp, Khombole gépp mu leen yoral bor. Jaraax montagne ba Feene, Feeraay, Jaaruwaale, Walidaan, Manko, xam nga, Kip, Kasanka, Waajur.
Yaraax yëpp.
Sant yàlla, waa Jaraax gépp, Maris, Dalifort, bàyyi ma fenn. Dina wax combat bi seen combat la. Li wër Yaraax gépp, combat bi seen combat la. Ama daa am nu mu war a ñëwee, dama koy ñëwee bu neexee yàlla le 25.
Combat bi ñaata séance nga ci def par jour?
Trois séances.
La nga doon def da nga ko yokk.
Wallaahi dama ko yokk. Dañ ñëw ñu naan ma am li nga jógee si li ngay jëm ni moo gën a métti, waaye dama jàpp ne waaw, dañu ñaan yàlla rek ba le 25 bu ñu ñëwee nañu xam ne dañoo juumoon.
Sa staff ñeme nañ combat
Bu baax, ndax xam nañu bu baax. Lay man mbëri compétition la, man damay dem benn catégorie, dem bay demi finale rek, jàppanteeg njool, jàppanteeg ndaam, jàppanteeg lépp. Mais staff xam nañu bu baax, xam nañ li ma capable ak li ma capable. Man ay ponkal laay kontaagal. Boo xool li may kontaagal, maa si gën a nekk xale. Wës Jàmbaar, Moussa Ndoye, Thiatou Yaraax, ay Looso, ay ba Fallou Bougane, ay Baara Berso, xam nga, Assane Kata. Li may kontaagal maa si gën a ndaw, dama leen di imposer di bëri ak ñoom par force. Kon damay jàpp ne loolu may def noonu bu ko defee naaru amaan na mooy loolu du fa du ma fa xaar.
Kon le 25 da ngay imposer Naaru Sokaas, imposer ko jeunesse, jaay ko doole, daan ko.
Xale laa.
Xale nga, waaw. D'accord.
25 Naaru xam ne man xale laa, ñaanu ma ko dara, te lu ma may dama koy jël.
Ni nga ko imposer.
Fu mu nekk dama ko fay fekk.
Ban pied lay teg?
Droite, gauche ba teg damay bëre, te xam naa ne droite lay teg.
Waaw, loolu laa bëgg a xam, ban pied la Naaru di teg?
Droite la muy bëre.
Mais ban nga ci gën a nekk à l'aise?
Man boo teg garaaw, boo teg damay bëre, amul bu may déranger. Damay taxaw xeex ak moom, lu mu bëgg si laa koy fekk.
Yaa ngi wax xale laa, xale laa, xale laa, mais Naaru dafa daan ay xale comme yow de.
Xam naa.
Gis nga digganteem ak Baba Jaxal yàggul dara.
Ñooñu duñu man te duma ñoom, loolu damaa leer. Ñooñu duñu man te duma ñoom, te le 25 ma la ñooñu duñu man.
Te doo
ñaanu ma ko dara, lu mu mën na def, lu mu xam na def.
Te lu mu andi nga taq ci rib.
Gare.
Man te lu mu andi nga taq ci rib.
Mu taq si rib ba jeex tàq.
Gis nañ kër sa combat passé def nga mobilisation bu doy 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 waar. Le 25 décembre fête la. Bésu làmb la. Amateur dañ koy bàyyi xel. Nan nga fas yéene ñëwee waat? Est-ce que mën nañ la gis tey la nga andi woon nga andi ko wala lu ëpp loolu?
Lu ko duubul. Le 25 décembre, le 25 décembre dama waa lamb di gën a bàyyi xel. Ba bii dama ñëwoon am nu mu demee, am na si laxasu woon bi bu ma ñëwee may ñëw ak doole.
Mobilisation bi doy na waar de passé.
Day gën a doy waar nag. Ñëw bëre bëre xale, ñëw jàpp, waaw, imposé daan dem ñibbi, xam ne xale moo ñëw. Loolu mooy am le 25 décembre.
Kon Ahmed dina jëndaat bi.
Ñëpp di ko woo, Ahmed Dramé, xam nga, maire Yaraax, yaa ngi dégg, maa ngi woo kuy politicien bu nekk Yaraax, kuy jàpp ci combat rek.
Aja wooteel ñu jàpp ci combat bi, ñoom ñëpp nañ ñëw jënd bee yi, fay car rapide yi, gars yi def mobilisation bi doy doy waar.
Di woo suñu président Igri.
Ma bàyyi la nga woote ñoom Serigne Diour.
Ñoom Serigne Diour, ma grand Serigne Diour, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, maa ngi koy ziar, di woo ñëpp, di woo sama staff ñëpp, Thier Maxulaay ñëpp, xam nga, Caatu Marché, xam nga, di wax waa Yaraax combat bi seen combat la. Am daan du mu duggee dañoo war a dellu si lu rëy. Di bëgg Omar Góora, xam nga, Ibra Dieye Ndour, xam nga, Sobuwa Paseen, ñëpp maa ngi di woo. Di woo waa ak yaay, waa Ndangalma, waa Dadak, xam nga, Fisel Mbadaan, Ndondol, ñëpp maa ngi di woo. Di woo waa Khombole, Nduuf, Ndengleer, Njéen, Jokkul, Mbewaan, 37 villages yi, Njéen Sirax yi, maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Di la wax combat bi seen combat la. Dina ñaan ñëpp nañ ñëw jàppale Ama. Xam ne le 25 décembre Ama dafa yoral waa Yaraax bor ak waa Bawol, te dama ko war a fay. Te le 25 décembre dama koy fay. Dama war a jënd billet yi bari, bolok yu bari, ñëw mobilisé stade bu fees, ñëw bëre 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 bi daan daan bi.